Waaw, comme niñ leen ko waxee rek, mu ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, li ma naan du tas yaakaar, du fecci kóllëre. Modou Lo, merci beaucoup. Jënd na 1000 billets pour may ko jeunesse su Parcelles Assainies bi, delloo leen njukkal, ndax barki démb ba gis na waa Parcelles ni ñu ko taxawoo. Tey nag mu fas yéene leen delloo njukkal le 9 décembre, incha Allah, ci sargal, ci rendre hommage feu Demba Dia. Waaye moom tam dañ ko ciy sargalaale. Khadim Gadiaga, merci beaucoup. Modou Lo, merci beaucoup, merci, kontaan nañ. Mais lan ngay wax ci loolu?
C'est mon ami, c'est mon frère, c'est tout pour moi. Xam naa ne lu ma nekk rek daf ci nekk.
Kon gars yi, def leen ne moom, jàpp leen si ku ci nekk, xaar ñu sa kër, ñu ngi ñëw nga jàpp ci. Merci. Maaleykum mbokk Parcelles Assainies, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii le roi des arènes, ki nga xam ne mooy sagu àdduna, rawatina Parcelles Assainies. Tey ñu ñëw seet si ko ci li nga xam ne événement bu am solo le 9 décembre bu ñu wootee, muy lan? Rendre hommage kilifa àdduna wërngal këpp ñoo ko war a rendre hommage, muy feu Demba Dia. Tey nag doomam jug taxaw ne da koy rendre hommage, muy le 9 décembre fii ci stade municipal des Parcelles Assainies. Ñu toog ak roi des arènes, di ko jaajëfal, di ko nuyu, di ko wax bés baa ngi noonu, Modou Adja.
Waaw, merci suñu grande sœur Awa. Di am contentement bu baax ci nouvelle bi ñu am tey, parce que lii kenn ku nekk ci ñun war na ko mën a taxawee. Tey ba Mignone di suñu sœur, di doomu suñu grand frère Demba Dia, am xalaat taxawal lu mel ni ñun ñëpp amuñ lu dul di ko taxaw, soutenir ko, nekk ci ginnaaw, di ñaan Yàlla incha Allah bis ba ñu yegg ci ak jàmm te mu am réussite totale, te xam naa dina ko am incha Allah, parce que comme ni may wax rek, Demba Dia liggéey na ko Sénégal, liggéey na ko Parcelles. Waaw, tey bu ñuy wax Rock Énergie, Rock Mbalax moo tax, parce que bi ñuy taxaw Rock Énergie, Xaadim moom ñii ko, waaye dafa loolu suma kanam ñu ñëw boobu jafe na, parce que xam ñu ñun bala ñu laa jàppale rek nga dem nga demal sa bopp. Mais boobu wax dëgg Yàlla kenn bougé ci woon mètre. Wax dëgg Yàlla ñu ñëw waxtaan ak moom, kon nag dañu bëgg a samp benn mbër bu mag teg ko ci mu ko gëm leen seen bopp, bu ngeen gëmee ngeen liggéey, maanaam champion bi ci yéen lay génnee. Boobu ba léegi nag tamit ñu nekk ci moom it, xam nga mu jàppale mbër yëpp. Képp ku nekk Rock Énergie te fekk ko fi, moom jàppale noonu si sa carrière, jàpp na ci bu baax a baax. Xam nga ba tax na daal di bañ a guddal rek.
Ngeen ko waxee rek, ñu ngi fii nag Lac Rose ci kër Khadim Gadiaga. Macha Allah, ñuy dëgmal bés bi ñuy dëgmal, muy rendre hommage koo xamante ne àdduna wërngal këpp ñëpp ko war a def. Waaye tey li may wax rek, bu doom màggee xel daal di dal, ba tax na doom ay doomam màgg nañ fas yéene ko rendre hommage, muy Demba Dia. Ku tudd Khadim Gadiaga tudd Demba Dia. Ñu ñëw fii nag Lac Rose fas yéene waxtaan ak moom, mu daal di ñuy soq ci billet yi, ñu daal di eggale nag. Khadim Gadiaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, maa leen di fay. Awa, vraiment comme li ñuy wax rek, ñun waa Rock Énergie moom ñoo waroon jënd billet yëpp. Mais bu demee ba njabootu Demba Dia di organiser soirée pour rendre hommage suñu mag, suñu kilifa Demba Dia, loolu kon wàcc nañ te wax dëgg Yàlla ñun lañ ko defal. May profité ci occasion bi di lancer appel waa Parcelles Assainies yëpp, mooy responsable yëpp, képp koo xam ne mës nga seq ak Demba Dia rek, mës nga am ak moom wëllëre wala dëkk nga Parcelle, nga li nga koy def mooy jënd si billet yi, may ko waa Parcelle ba stade bi bu fa kenn xaj. Parce que Demba Dia bu ñëpp mësaan xëy di liggéey Dakar, moom day xëy si Parcelles Assainies. Te ñun léegi laay jot Modou Lo, mu ne ma dafa jógee benn événement, mais nañ ñëw ñu daje. Donc événement bi yaakaar naa ne ñun jël nañ ko def ko suñu yëfu bopp. Maa ngi woo responsable yëpp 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 dès maintenant, balaa ñoo yegg mercredi.
Incha Allah.
Na billet yëpp jeex, parce que ñii nag suñu njaboot lañ. Waaw, suñu njaboot lañ. Bu ñu amee jom organiser lu mel nii, kenn du fa xaj.
Vraiment.
Te yaakaar naa mooy première sortie Modou Lo. Donc je lance un appel à tous les Parcellois et Parcelloises de venir soutenir nos filles pour la réussite de cette grande journée.
Incha Allah. Mu ngi noonu, gis nga, dégg nga li Khadim Gadiaga wax, moom jënd na 250 billets. Def leen ne moom, ndax nag Demba Dia lebal na leen ko. 250 billets la ñu soqee nii te nee na des na. Dama naan leb too faytoo, te Demba Dia lebal na waa Parcelles loo xam ni wax dëgg Yàlla Bu le 9 décembre, stade municipal des Parcelles Assainies, kenn du fa xaj ndax fête la, macha Allah. Bi la ngi nii, ku ko bëgg rek boo ñu woowee di nga am ci billet yi. Ñu ngi woo waa Parcelles yëpp, di woo leader yëpp, ku ci nekk def na Khadim Gadiaga ndax bis bi seen bis la. Bi leen la wax.
Kontaan rek ndax ñii samay waajur leen, samay papa leen vraiment. Donc du ma def dara sans pour autant ma ñëw fi ndax ñoo ma dooleel te ñoo ma may fit. Ci di Demba Dia, di Khadim Gadiaga, di Modou Lo, donc ñii ñoo ma wër, ñii ñoo ma may fit, kon dama ci dem ba jeex.
Te bu boobaa dañ ciy sargal Modou Lo muy première sortie, ndax nag Modou Lo dafa def lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy. Kon ba le 8 décembre, incha Allah.
Kon boog la date bi.
Le 8, le 9 décembre.
Waaw, incha Allah.
Khadim Gadiaga sa yëf la.
Waaw, stade des Parcelles Assainies ah.
Incha Allah.
Incha Allah.